Degré yi wasifa, xam nañu degré yi wird ak yu demee noonu. Mu benn bind benn risaala ni: wa amal wasifatu fa marra waaxid bayna yawmi wa layla. Mu ne bu dee wasifa bi ngeen di def, nga xam ne su ngeen ko defee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen àggee ci jawharatul kamal, juróom-ñaare day teew. Mu ne benn yoon la leen war ci bés bi wala ci guddi gi. Fi ay waqtin am kana nag, ci fu mu fi jàppandee. Lan mooy jàppandi foofu? Seydi Cheikh Ahmad Tidiane mi ne al ijtimaau fiihi. Tey man ak yow, sa technicien bi, suñ gisee ne tey 1 heure du matin moo jàppandi ci ñun pour ñu mën dajee wasifa mbooloo, nee na foofu baax na. Moo tax mu ne fii ay waqtin am kana al ijtimaau fiihi. Dégg nga, mu ne iza kaanat fii mahali jamaa, ci place boo xam ne nii mbooloo lañu. Dégg nga, mu ne wa amma waahid nag fa fii ay waqtin saa. Ci risaala bi mu ne bu dee kenn la, mën na moom wasifa, mën na ko def ci waxtu wu ko neexee. Mu ne wal ijtimaau laha fil jamaa sartun siha, sartu siha. Dajaloo gi ñu koy def nag ci mbooloo noonu, nee na sart dajalo dajoo boobu noonu sart bi wéral wasifa la. Comme tey ni ngay wax suratu sihati salaati, daal di tudd xadasa xabas, sitrul awraak, istiqbalul qibla. Noonee tamit suñu daje bii nii tamit da ciy nekk sartu siha si ci mbooloo mi. Dégg mu ne kon mënul ñàkk mukk ci waa dëkk ba ñi koy bàyyi, kenn waru ko bàyyi. Moo tax mu ne wala budda li ahlil baladi fa in tarakuha rasan bi xaysu laa yajtamicuuna aslan faqad xaalafu wa xaraju an tariqa. Waruñu ko bàyyi muy benn. Mu ne suñ ko bàyyee nag ñoom, muy daje boobu noonu, bu boobaa nañ leen wér ne génn nañu, wuute nañoo li nga xam ne moom lañ leen digal, te it génn nañu ci tariqa bi. Mu ne wa ma taqalufu baadu minhum nag, bu ñenn ñi wuutee, kon ñenn ñee ngi fi, waaye am na ñeneen ñoo xam ne ngant tax na ñoom ñu dem. Mu ne bu boobaa fa man taqalafa li usri min gayri qasd li taqalufi fa huwa kaman xadara. Man mi am ngant mën a dem teewe mbooloo mi, comme tey nii ñu wootee ci Tiwaawun, demandoo bi moo gën fuuf. Mu ne nag ki am ngant bi nga xam ne moo tax moom teewul wasifa mbooloo mi, nee na mi ngi yemoo ñii teew tey jii ci wàllu wasifa bi, ñoom ñoo bokk yem. Dégg nga, bu boobaa moom da koy def rek moom kese wasifa bi, du ko defandoog mbooloo, waaye moom da koy def ngir ngant boobu ko. Mu ne nag yow mi nga xam ne nag yaa ko ñàkk a def ci mbooloo ma te ngant taxut, kooku faqad daya nafsahu fi xayrin kasirin la xadda lahu wala xasab. Mu ne yow xañ nañ la yiw woo xam ne kenn mënu ko takk. Dégg nga, bu fekkoon nag ponkal yi nee na xam nañu dayooy loolu, kenn kon la ma tarakuha, duñ ko bàyyi, duñ ko bàyyi abadan. Wa misluha, xoolal mag ñi ni ñuy jàngale, toppal seen règlement wu bind. Wa misluha, kem wasifa la, cheikh, kem wasifa la fii haza, ci lii lan mi ne min ahkaamil ijtimaai wa taqalluf. Kem wasifa la ci atteey wuute gi ak dajaloo gi. Lan mu ne ani dikr, muy xayla la bi ñuy def ci yowmul jumaa baadal ASR. Mu ne atte bi mu bokk ak wasifa lenn rek la, muy taqalluf bi ak ijtimaa bi.
Kon daal zikr moom, yow Taalib da nga war taqoog moom.
Da nga
bañ ko bàyyi di ko def saa su ne.
Mu ngoog.
Mu bañ nekk rek su comme Ashura bi nga jël kurus daal di dem, wala mu bañ nekk beneen jotaay nga jël kurus daal di wérd. Waaye daal la sëñ Babacar Sy waxoon daat ni Seydina Cheikh lazama ma lazama xataa naala min rabbihi naalahu nawala. Waaye itam la mu wax ca innal manaay la lazim lawazimuhu takfi li taalibiha min al manafii fi dunya wa uxra. Xam naa Mamadou bi may def signe ni war nañ jël téléphone bi, waaye itam war nañu wéyal waxtaan wi. Déglu itam sëñ Moustapha al mursidul am, bu ko defee mu daal di ñëw ak ñun ci déclaration bu am solo boobu nga xam def na ko ginnaaw jotaayu CDD ba amoon ca Tiwaawan, lépp nag ngir waajal Ashura bi. Waaye itam nga xam ni orientation bu muy yëkkati ci ndigal.